Le 5 septembre boobu ci lañ ko indee ci salle d'attente boobu fi mu jullee. Waaye bi mu duggee lallu der bi, kàbbar, julli ñaari rakka yu yàgg lool, ndax benn rakka bi Fatiha la jàng ak suratu Baqara, beneen rakka bi mu jàng Fatiha ak Ali Imran. Mu yàgg lool, bokk na ci li gënoon a naqari gouverneur bi. Mu wax ak moom ci yamu wax ak moom yu bari, waaye metti lu julli gi nag. Bu ko waxee ni sunu barab bi nga jullee, ana lan moo tax nga julli ci? Daf koo xamal ni barab bi da ngeen a wax ni yéene ko moom rek, waaye moomoo leen ko, te Yàlla moo sàkk barab yépp moom ko, te barab yi, barab yi suuf yi, bu mu ci sàkk rek ñu jaamu koo tax. Te comme tàbbi naa fi, li may njëkk a def mooy jaamu ko. Man fu ma tàbbi jaamu fa sama borom laay def, lu may def ma door ko faa def.